Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Avant dernier mot bi tey aussi, bëggoon nañ mu joxe xalaatam ci équipe nationale bi. Gis nañ la ngay saaga waa ji.
Waaw, équipe nationale danoo soof. Aliou Cissé ak rastam yu yàgg yooyu. Aliou Cissé comme bëy. Xam nga lan mooy problème bi? Aliou Cissé moo war a nekk nit joxe équipe bii démissionné. Aliou Cissé bu jëlee coupe sax day able. Waaw, Aliou Cissé comme nekk ci équipe bi.
Mais Adama, yow li ngay wax dafa yomb toog fii di ko wax, yow ñoom ci terrain bi lañ nekk.
Sa waay classement la mënoon Nan ngay tegee ay trois milieux terrain défensif soxla bii ba pare lu moom attaquant bu mu génnee dugal latéral, foo gis loolu génne milieu terrain dugal.
Cameroun dafa tàng.
Man daal Aliou Cissé du ma ko saaga bi yoon maa
Léegi kon ku ñu war a jox équipe bi? Pour yow, ku ñu war a jox équipe bi?
El Hadj Diouf kenn du ko jox ndax baar yi rek la topp, faaw ñu xoolaat dossier am. El Hadj Diouf moom day naan moom est-ce que taxul sori Covid day baali, day baali rek.
Kon ka lay war a jox équipe bi?
Équipe bi kay moom nan xool quoi, man kay équipe bi kay am na nu muy demee sax ñu jox ko Bamba moom a gënal quoi. Man daal affaire yi mooy loolu quoi.
Wala jox ko Adamo.
Mën naa nekk tous xamu ko Aliou Cissé. Aliou Cissé na abale suñu équipe bi. Aliou, maa ngi lay jox message, boo jëlee sax yow coupe bi da ngay able. Gars yi ñoo la bëggul. Pape Aliou Ndiaye ñëwul, Mbaye ñaa ñëwul, kenn ñëwul, mu ñuy indil ay cubb ak ay Ibrahima Mbaye. Man yooyu tur, man Ibrahima Mbaye mooy kan yow? Fu mu dëkk? Ah, dëkkul Louga waaye bu ma jëngal waaye Ibrahima Mbaye di nitu géej waaye mais kenn xamu ko. Ay jubbu am na ko tudd jubbu, am na keneen ko tudd nu mu tudd keneen kii waaye kii xanaa damay bëgg a dee waaye am na keneen on Aliou Cissé fu mu leen di jëlee.
Léegi sëriñ si nag, sëriñ si génn ak seetkat yi.
Fen rek la ñuy def. Selbe bu ma ko tuddee day dem sama yaay woo ko téléphone wax ko ko ndax Selbe Ndoom.
Sama yaay la.
Waaw, Selbe Ndoom ma wax la nag Selbe.
Ndeysaan.
Ok, Selbe benn kiyam benn rakkam bu mu bokkal xaw ma ndey ak baay leen bokk, xaw ma seen bàjjan yi fàtte naa ko. Moom moo takk sama mag bu jigéen bu ma bokkal ndey ak baay. Léegi dafa xam sama famille, su ma tuddee Selbe day dem woote foofu, sama yaay woo ma. Looloo tax tuddatu ma ko, comprendre nga? Mais duur rek la ñuy def, fen rek. Coupe bi day jël nangam fii nii, nan saraxe ruy, nan saraxe nangam, nan saraxe ay kii maafe. Maafe nun koy saraxee, koy sarax maafe di duur rek. Saa yu nu saraxee ñu toroxal ñu. Équipe bu toll ne Sénégal, équipe bu toll ne Sénégal nga joué sa match yëpp, ah benn yoon nga def bii bi loo ko defee penalty. Sénégal yi ñoo ñàkk fayda, penalty. Nee nañ Sénégal mooy meilleure équipe lan wax, équipe mondiale d'Afrique, ah te mun te fexe ba dóor score.
Doy na waar.
Mais nag Aliou Cissé lu mu mënti mel ak lu mu mënta classe, joueurs yi nan am jom takk seen toon gi liggéey.
Waaw.
Waaye di jang-jangi ci ay di fayee ko xaalis bu bëri di mel ne ay ganaar.
Ñu rafetal ko.
Wax nga dëgg de, maa ngi jéggalu, nan ko rafetal.
Ok, bu ñu jógee ci foot bi, balaa ñuy am na mbër, kan mooy sa mbër?
Balla Gaye sama xarit la.
Mais defetam bi liñ jiiñ nañu ay ñoom Ketchup, ñoom Aziz Ndiaye, ne ñoom ñoo tax mu daanu. Yow loolu loo ciy wax, Adama?
Defet yàllaa ko yor mook deeyam. Yàlla bind na bis bi ngay dund, mais bind na bis bi ngay dee. Ku la wax ne bu ma defee interview bi du ma faatu, ñu signalé ma dama boos dee na.
Maara day taal.
Waaw kay, yàlla na yéex. Yàlla moo yor defet. Nan bàyyi lu xew ñu taqal ko Sénégalais yi, ñu taqal ko nit ne nit moo def dara. Nit du def dara, yàlla rek moo mën a def dara nit.
Bombardier da ko mën.
Balla Gaye ku baax la.
Bombardier da ko mën.
Non, ba Bombardier moo nekkul mbër moo xamante si nii ah neexut a daan. Bombardier yow, Bombardier comme Bombardier li nu ko tuddee. Bu ma yeggee Allemagne sama wetu kër la nekk Bombardier bi, usine bi nga xool fabrique bi commencé na Géejawaay ba biir Dakar, maa koy filmé naa ne la Bamba lii mooy Bombardier, nga xool loolu neexut a daan.
Ndeye Gueye, ñu ñëw ci Ndeye Gueye. Émission yi muy def fan yi topp kaa ñu sonal ko lool. Naan ko Adamo daf la napp, diw daf la napp, moo tax ñu moo wax te xam naa ne yow am ngeen relation yaa moom.
Sama xarit la. Dañuy déggoo, sama doomu ndey la. Benn yoon lan ma sa am problème muy moo gétt te da doon woote di ñaan intervention, ma wax ak moom. Barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Gueye kenn gënu ko, nit ku baax la.
Mais nit ñi ne nañ dafa am loo ko jàncal.
De denc lu ma ko dara, xamul lu ma ko dara. Sénégalais yi dañuy maanaam li ma la wax, bul déglu ay waxu commentaire. Man Faramareen laa, du ma déglu commentaire waale du faale kuy commentaire. Xam nga ñaata commentaire laay am? Ma xam gis nga ko, du ma leen liir, xaw ma leen, xanaa ma xool bu ma ci neex ma épingle ko ci kaw.
Loo koy conseillé ci liggéey bi mu nekk?
Barki Fi mu nekk baax na, na fa taxaw, parce que nit da ngay respecté sa bopp.
nit ñi sonal ko lool.
Ndey gi daay respecté bokkam, bëggul ku ko manqué respect. Yaa ngi dégg lan ban conscience la am nga wax ak ñoo xamante si nii da ngay wax ak ñoom ñu manqué la respect ci réseau yi? Da ngaa mën a tuut chaque jour di wax ak ñoom, koo xam ne chaque jour day teppee ko, mënoo nekk di tontanteeg moom.
C'est pas possible.
Loolu la.
Ndeye Gueye ku am classe la, li muy def nii respecté naa ko. Sénégalais bu mu neexul yaa xam, mais man Ndeye Gueye neex na ma te kenn yorulu ko tus. Om soso yorul dara am nag, moo wax leen ko léegi. Man yoruma dara am, mais day respecté image am, c'est normal, amul leneen.
Amina Poté, loo koy wax? Kaayam bi dafa mel dégguñ la ci.
Amina Poté déggalaguma ko nag affaire yi, information bi de lu mu def.
Non, ci tas bi, tas tas tasam, tas yu bari yi.
Sëyu léegi yi moom ñëppay tas. Signature de contrat la, mi ngi mel ne permis de séjour. Yow nga dugal say kayit Paris, ñu jox la 3 ans, après ñu renouveler ko, defal la 2 mois. Sëyu Sénégal nag yu bari 6 mois lañ koy def, di renouveler par un mois. Noonu la demee, dañuy tas rek. Xam nga lan moo waral loolu tas bi? Maanaam jigéen ñi ci boppam ñoom ñoo sëyatul te Yàlla tax. Xam nga lan la di sëy? Xaalis, alal. Boo jeexalee rey yi ngay dégg di looloo koy waral. Nit day jigéen da lay bëgg, lekk sa xaalis bu bari. Yaa ngi dégg? Bu lekkee sa xaalis bu bari, ëllëg nga bàyyi ko, mu bàyyi la dem ca keneen. Nga imaginer xaalis bi, sa xol bon, nga rey ko.
Nee nañu tam jeunes yi Sénégal ñu ci bëri mënatuñ. Looloo tax tamit jabar yi ku ñëw rek dugg rek génnaat.
Mën mooy lan? Dóor bi wala kii bi?
Waaw.
Ah waaw, mbàccum gerte mi moom, Bamba, mbàccum gerte mi il faut nga mën ko liggéey ko bu baax. Boo ko mënul doo ko mën. Sama waa ji ku ko xool xam ne mën naa bàcc. Waaw, non, maanaam dafa am kii daal. Waaw, noonu la demee.
Mais Adama, léegi man li ma doon laaj mooy am na xale jigéen yu bëri yoo xam ne dañuy bëgg dugal seen candidature. Adama moom, c'est un cœur à prendre ou pas?
Luy cœur à prendre?
Ndax yow tey ku jigéen ku la nopp mën na ñëw dugal yaramam. Instant yi amoo kenn, tey célibataire wala yaa ngi kenn?
Maa ngi ne sama ñaa aw ak ñaareel.
Non, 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 dama bu sérieux laa wax. Fi mu toll nii Adamo, instant bii nii, tu es en couple wala célibataire nga?
Waaw, instant bi nag yow demande yi ngay def nii fi mu toll nii dafa nekk demande boo xam ne.
Mais loolu Feeling Dakar moom di nga ñu tontu en fait, parce que man du ma fi jóge te tontu woo ma. Man dama bëgg a xam tu es en couple wala tu es célibataire.
Waaw, léegi je suis en couple.
Adamo, kan nga nekkal en couple?
Non, en couple bi nag tur bi kenn du ko wax.
Yaa def sa bopp star, ñun dañu lay jàppee star.
Waaw, non, je Non, je suis
di ñu wax ki nga nekkal. Mais Adamo, yow garaawul, yow kii nga pa, yow star nga en fait.
Beneen interview incha allahu rabbi maa la ko promettre. Yow sama waay nga.
Di nga waaj.
Waay yow.
Yaa ngi waaj pour du kon jël xale bi mu nekk sa soxna.
Non, damay takk jabar nag ba pare nag, bu may takk jabar yi sax dama koy bàyyi ñàkk fay di.
Kon xanaa ut loolu la yóbbu Sénégal.
Non, damay Non, ut dafa am bagage yu may lijjanti.
Kon takk gi mën nañ xaar fii ak ay ñaataat?
Mën nañoo xaar lu bëri, mën nañoo xaar un an yooyu wala affaire yooyu.
Waaw, baax na. En tout cas xale jigéen yu bëri ñi ngi bëgg a dugg, ñi ngi bëgg a dugal seen yaram, donc.
Ok, léegi lan?
Ñu ne sa village natal Jajoore ba nga dëkk, ba nga sosoo, ñu ngi lay tëkku. Ndax yi nga ne nu mu tudd dëgg bi?
Ñoom rek.
Ñoom rek. Waaw, waa ñoom rek daal ñu ngi lay tëkku, dégg naa, ndax li nga nekkee ñoom fa sa village natal bi nga xam ne fa nga baaxoo. Loolu ndax dëgg la?
Kenn tëkkuwuma, mais bu nu sañoon daal, ah, saaga yeeg yooyu daal ma wàññi ko. Man amul ku may tëkku. Man fi ma dëkk dafa noble. Man dama bokk ci famille bu noble. Bamba, yow laay njëkk a ñëw première interview, nga dem ba sama kër, nga dugg fa, nga xool ne fi ma dëkk dafa noble, dama am ñu noble. Man fi ma bokk danoo baax.
Ba noppi nga nekkoon Jàngkat.
danoo jiw. Man rek, man kese maa ci mel nii.
Nga nekkoon jàngkat.
Takkatu Seydina Mohamed naa.
Da nga ko bàyyi.
Ba tey maa ngi koy jàng, tey la waalo gën a ay.
Waaw, mais àndut ak li ngay def nag, saa yi maa koy wax.
Ànduñu de, mais nag Ba tey maanaam maa ngi ci affaire bi, du ma ko fàtte ndax xam-xam la boo xam ne nii ci ñi ànd ak Serigne Mansour laa ko jëlee.
Waaw, léegi kon lu tax nga ne ba tey yaa ngi koy def? Mais Adamo, da nga neex baat, est-ce que bés du ñëw nga dugg ci musique bi tamit? Concurrence.
Non, musique gu ma de, damay mbalak nag, ku génnee son ma jël am lu ma ca taf.
Titi bi reprendre nga ko de.
Titi dama koy taxaleeg bàyyam.
Léegi lu tax nga reprendre Titi bi?
Titi bi dama ko reprendre, Titi bi dama ko reprendre parce que dama bëgg Titi, parce que paa bi ni muy génnee di wax noonu, faaw ñu xoolaat affaire bi. Magum jëmm xanaa du toog di fen rek. Safar laa non, loolu mënut a ñàkk.
D'accord, am na beneen affaire boo xam ne itam bëgg naa nga wax ci, mooy tey concurrence bi nga xam ne moo am ci scène musicale sénégalaise. Te rek dégg nañ Wally Seck li mu ci wax, nee na moom personnellement Pape Diouf mooy woykatam, te yàgg na ko wax te yàgg na ko déglu, te moom personnellement dafa naw Sidi Diop ndax Sidi il a du cran, il ose. Léegi yow concurrence boobu am, jàppal Sidi Diop, indil Wally, bàyyil Pape Diouf, loo ciy wax?
Amuñu benn problème seen côté. Yaa ngi dégg, Sidi du wax Wally lu bon, Wally du wax Sidi Diop lu bon, mais xam nga lan la? Ñi nekk ci suuf, ñi nekk ci suuf ñooy jaxase di wax, mais artistes yi seen biir xamante ne Wally Seck du koy tontu de. Fii lay demee, musique la xam, xam showbiz, dafa xam ni muy doxale nante dëgg la kooku. Du ngaaka.
Léegi yow kon yeneen woykat yi am ak ñoom relation?
Aw maa ngi an kay si dina ma faral di woo paren saa yi, paren saa yi mu woo ma soxlaa nii.
Mais daal da nga
Matar Diop daf may woo, ñoom ñëpp samay xarit lan. Mais Wally Seck rek laa bëgg.
Waaw, tey boo doon
Ku dul Wally Seck moom faale te kii ma la.
Kon tey léegi ci ñi nga xamante ni ñooy jeune génération bi tey, suñu génnee Wally Seck, soo doon jox tey benn raaya ni di ko jox ki gën a dàq way, koo koy jox?
Wally.
Buñ ci génnee Wally.
Buñ ci génnee Wally Seck, El Hadj Keita.
Ah d'accord, El Hadj Keita de.
Doomu Medina bi, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Donc yow léegi dama lay bàyyi nga wax waa Sénégal li nga xamante ni mooy sa dernier mot. Lan nga tey su ma la waxoon tey benn conseil booy jox réewu Sénégal, lan nga leen di wax?
Waaw, réewu Sénégal nag, conseil bi ma leen di jox mooy Sénégal pays de la teranga la. Ah, Macky Sall na gestu jeunesse bi. Ah, waa UCAD xawma sonn nañ trop.
UCAD.
Waaw, xam nga mu gestu jeunesse bi, jëm leen a dimbali. Ah, di wax leen tamit vidéo yi buñ ko mënee wàññi wala ñu bañ koo def, lu ñuy def ñu def ko ci sutura. Sutura dafa baax. Loolu laa leen di lancer.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.